Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax xiyaakumullah, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal ñu ko, barke Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu am naqar, am tiisaangi, am mettit lool ci jëfiinu adiya u salafiya ak ci seeni wax. Mu nekk aw nit woo xam ni bu ñu jëfee nga mer, bu ñu waxee nga mer. Loolu nag moo taxoon al imaamu Subki, Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, wax ni: fa haulaai la yaxillu li muslimin an yuctabira kalaamahum. Yellul ci benn jullit muy considérer seeni wax. Saay wu ñu waxee, jëlal seeni wax nga dajale bam jekk, sànni ji ko ca poubelle ba. Balaa ñuy sori, dañuy dugal audio bi nga xam ni waa ji wax na ko, jëmale ko ci Abu Ubayda, yal na ko Borom bi tabaraka wa taala dolle sàmm. Buñ tege ay waxam ba pare, dinañu ko firi, leeral ana lu mu wax, lu mu doon, daal di ci indi ay jàngat, incha Allah.
والله إذا تأكد الخبر بهلاك المنقب الملثم الذي يقال له أبا عبيدة، والله لأسجد شكرا لله، وسأتخذ ذلك اليوم عيدا، ونفرح بهذا، لأن أهل السنة يفرحون بهلاك أهل البدع. فمن يؤكد لنا الخبر؟ والخبر بإذن الله أكيد، بإذن الله أنه أكيد، لكن ليطمئن قلبي.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ko déggandoo. Tayyib, naam. Mbokk yi, ak wahabiya mu nekk loo xamante ne ni baaxul ci am réew. Bu leen nit gisee nag ñuy woote woo alquran wala ñuy woote woo sunna, nga yaakaar ne lañ nekk lu baax la, kooku réere ne lu bëree bëree bëri. Boo leen gisee ñuy wax di leeralal nit ñi, di fexe ngir nit ñi xam li xew, mooy xam gi ñu xam ne wahabiya ci am réew mooy musiba mi gën a rëy, ndax du jur am jàmm, duñu mbokkoo jullit, te parewuñ sax pour wax ci jullit bu ñu wuteel lu baax. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono ji jàll, Israël dañu annoncé woon ne dañuy bombardé foofu nga xam ne fa la Abu Ubayda nekk. Abu Ubayda, boo leen ko xamul, danañu dugal ay kàddoom leeral ci moom. Mu nekk jàmbaar joo xamante ne ni mën nañoo wax ne mooy porte parole waa Hamas, nekk jàmbaar lool, koo xam ne bu yëkkatee ay alquranul karim, sa xol ngëm Yàlla daf ciy delluwaat, da ngay gën a bëgg Yàlla, gën a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Mu nekk jàmbaar lool. Sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla doole sàmm. Daaw la bu ma juumul, yëkkati na ay dund yu bëree bëree bëri yóbbu ko foofu. Réewu jullit ñi, ñi mën a am opportunité pour mën faa yóbbu ay dund, ñoo ngi ko fay yóbbu, donte ñu ngi koy bloqué, waaye ñu ngi def effort bu rëy ngir di leen dimbale. Abu Ubayda moomu nga xamante ne ni moom moo jiite waa Hamas yu nekk seen porte parole, booy xool discours yu bëree bëri moom moo koy joxe. Israël dañu annoncé ne faatu na, jullit ñi ñëpp am njàqare, am tiis ak naqar, di ñaan Yàlla, yàlla na bu mu nekk dëgg, yàlla na bu mu nekk dëgg, loolu yàlla na bu mu nekk dëgg, ndax kii dafa jàmbaare lool. Waa di défendre patrimoine yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, patrimoine jullit ñi ca Quds mu koy défendre. Jullit ñi ñëpp di ñaan yàlla na bu mu nekk dëgg, na fi continuer woy di dund. Léegi adiya u salafiya, boo leen gisee bu yàggul ay Mor Kébé, ay Ahmed Lo, bi Israël di xeex ak Iran, nanguwu ñoo jël benn position, bal sax position yi ñuy gën a jël mooy jullit ñi nañu neutre wala ñu faral Israël. Gis nga ñoom ñi nekk Sénégal, genre position yu mel noonu la ñuy jël, waaye ñeem indépendance wax la leen neex, ñoom position bi naar bi amee moom la ñuy amee. Déglu leen naar bi li mu wax. Dafa wax ni: wallahi ida taakkada alxabar bi halaak almulaqab almulasham alladi yuqaalu lah aba ubayda, wallahi la asjudu shukran lillah. Allahu akbar. Nee na information bi nga xamante ne nii moom la ñuy dégg mooy kooku masqué wu muuru noonu ñu koy wax Abu Ubayda faatu na wala faatuwul. Information boobu ñuy dégg te amaguñ ci lu leer. Su fekkente ne information boobu noonu wér na, information bu wér la, moom nee na dañuy sujjoot, dañuy sujjootal Yàlla. Wallahi la asjudu shukran lillah, dañuy sujjoot sant Yàlla.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gis ngeen de, pour wax leen wahabi yi ak yahud benn benn la, bëgguñu lu baax. Ab jullit fu mu mën a nekk dañ koy noonoo bu wuteeg ñoom. Xoolal Abu Ubayda, coono bi muy daj ngir défendre Quds. Kuy woote woone ab jullit la, di woote woone ahlu sunna wal jamaa ca la bokk, donte loolu du dëgg, alors que c'est faux, wérul. Moom moo taxaw mu ni su fekkente ni information boobu lu ñu vérifier la ba mu wér, bu wéree ki deewuk Abu Ubayda, wallahi la asjudu sukran lillah. Mbokk yi, déglu leen. Nee nga bu ñu gàmmu, nee nga bu ñu màggal, bu ñu sant xéewalu sunu borom yi, buñ ko sant de, bu ñu sant, bu ñu gàmmu, bu ñu fàttaleku juddug yonent bi, bu ñu màggal, bu ñu gàmmu. Waaye sa mbokk jullit, waxuma sax ab jullit rey ko, bu ko ab jullit reyee dalaa war a métti. Waaye ab yéefar boo xamante ne ni Yàlla wax na ci Alquranul Karim ne yahudi ñooy ñi leen gën a noonoo, ñi leen gën a noonoo. Gis nga léegi ab yahud rey ab jullit, yow ab jullit nga ne bu fekkente ne rey googu ñu ko rey dëgg la, nee na ñun dañ ciy sant, dañ ciy sujjuut sant sunu borom. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu doyul de. Mu ne wasa attaqi dhalika al yawma iidan nu nafrahu bi hada. Nee na bés boobu noonu ñu rey Abu Ubayda, bu fekkee dëgg la, nee na dañ koy jàpp bésu férié, bés boo xamante ni dañ ciy feetu, bés boo xamante ni dañ ciy mbég. Waa mbokk yi, gis ngeen de, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Yàlla teg ko ay nattu yu méttee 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 métti, mu gëm Yàlla, nangu nattu yi, di ci sant Yàlla, am ay adilla yu leer ci Alquran ak sunna. Ndax banu Israël, borom bi tabaraka wa taala summa baasnaakum min baadi mawtikum laallakum taskuruun, bam leen faatee dekkal leen, lam ca jublu mooy ngir ñu sant. Ku mel ni Sëriñ Tuubaa woote cant Yàlla, nit ñi di sant seen borom ci natt yi ko Yàlla tegoon, ñu ne noo loolu bi daala du sunna. Kii nii gis ngeen ko, mbokk jullitam lañ rey, mu ne dañ ciy jàpp bés boobu, dañ ciy jàpp feet. Bés boobu noonu bés la boo xamante ne nii dañ koy def férié, daal di ciy feetu ba pare ñun dañ ciy bég, dañ ciy bég. Ñu ne ko lan moo tax ngeen ciy bég? Mu ne li anna ahli sunnati yafraxuun bi halaak ahli lbidaci faman yuakkid lana alxabar. Balaa ñuy continuer, mu ne ñun ahlu sunna, gis ngeen de, pour wax leen wahabiya baaxul, nee na ñun dañuy bég bu fekkente ne musiba wala ak dee dafa dal ci ñi ñuy wooye ahlul bidaa. Gis nga kon boo leen gisee wahaabi yu ne nekk ci réew mi, amul benn kilifa bu ñuy waxal lu baax. Buñ xamee ci yow lu baax dañuy noppi, buñ xamul ci yow, buñ xamul, bu fekkente ne xamuñ dara lu mooy lu baax ci yow, dañ lay fenal, créer la, tuumaal la ci sa passeport lu dul dëgg. Moo tax Subki ne fa haulaai laa yaxillu li muslimin an yuctabira kalaamahum. Yellul laa la wax benn jullit di considérer seeni wax, ndax duñ ay nit ñu baax, duñ ay nit ñu baax. Gis ngeen kon fii woote na fi ak sant Yàlla, woote na fi ak feet, ci lépp ana ci lan la ko teg? Mooy rey nañ Abu Ubayda, jullit la, waaye bokkuma ak moom manhaj, man dama ko jàppe ahlul bidaa te man ab sunnit la. Maada yaani hada? Mbokk yi, lii mooy ban diine? Lii mooy ban lislaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla day lam ko waxoon ci Alquran mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum atqaakum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadkuru nicmata Allahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana wa kuntum ala shafa xufratin min annaar fa anqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum alayaati laallakum tahtaduun. Allahu akbar, allahu akbar. Léegi xoolal moom mbokku jullitam lay noonoo bay am mbégte ci ak deewam, di ci woote feet, di ci woote sant Yàlla ak sujjóot. Te yow yaa ngi dàq gàmmu juddug yonent bi, lii nekk naqar nga ciy feetu. Léegi mbégtem yonent bi nekk ñëw ci kaw suuf, Yàlla ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Gis nga ñii kuy xaar ci ñoom diine, wala ngay jël ci ñoom diine, wala nga leen di bàyyi xel ci lislaam, yow préparel sab sées ci sawara. Duñ ay nit ñu baax laa la wax. Léegi mu ne faman yuakkid lana alxabar wal xabar bi isnillahi akid, bi isnillahi anna akid, bi isnillahi anna akid, lakin li yatma'inna qalbi.
Léegi mu ne kan moo ñu mën a vérifier xibaar bi ndax wér na? Te sax moom moo ngi bëgg ci xolam xibaar bi wér. Waa xibaar bi moom bu neexee Yàlla na wér, bu neexee Yàlla na wér, ndax xibaar bi nag dafa war a wér nag. Abu Ubayda daa war a dee, daa war a dee moom Abu Ubayda. Te lan moo tax mu war a dee? Mooy ak deewam moom dafay dalal xol yi. Allahu akbar. Nee na Abu Ubayda ak deewam day dalal xol. Seet sa mbokk jullit boo xam ni waxuma la day jihaat ak jullit de, waaye dafay xeex ak yéefar boo xamante ni Yàlla nee na ñoom ñoo leen gën a noonoo ci Alquranul Karim. Ñooy ñi nga xamante ne ni ñoo leen gën a noonoo, ñoo leen gën a noonoo. Mbokk yi, lii mooy ak wahabiya, lu baax da leen di déranger. Fépp fu ñu fekk ku baax su wuteeg ñoom dañ koy saaga, dañ koy xas, dañ koy déstabiliser, dañ koy minimiser. Doy na waar. Léegi nag maa ngi leen di laaj, kii feet bii mu jàpp fii, sant Yàlla gii mu woote fii, ak feet gi mu fi jàpp ak kontaante gii mu jàpp fii ci mbokk jullitam mu ñu faat, ñuy wax mu naan ñun ahlu sunna dañuy bég ahlul bidaa buñ amee problème wala buñ faatoo wala buñ nekkee ci musiba wala naqar. Lii nag am na ndaw yu ko waxoon fii Sénégal, benn xalifa général nelaw, ñuy wax ne dañ ciy kontaan ndax ahlul bidaa ñoom dafa am ñoo xamante ne dañ leen a faatule ci seen kilifa yi. Gis nga ba ci ñoom ñi nekk mag tey ci réew mi, nga gis leen ñu jéem a layam layami, seen xalaat moo gën na bon sax ndaw yi saagate ci internet bi, ndax bind nañ loo xamante ne ni ñoom buñ ko waxoon ci minbar fa foofu la leen police di fekk, wala balaa ñuy génn jàkka ja musiba moo leen fay fekk. Duñ ay nit ñu baax. Ñu ñëw ci beneen ndégget.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, borom kàddu yooyu mooy Abu Ubayda. Abu Ubayda, yal na ko borom bi tabaraka wa taala doole sàmm. Dégg ngeen ko: rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ma sha Allah. Mu nekk koo xam ni bépp jullit boo xam ni ak ngëm moo ngi ci sa xol, wallahi alazim, boo dégloo kàddoom da ngay gën a gëm alquranul karim, gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gën a xam ne alquranul karim waxu Yàlla. Li gën a neex ci Abu Ubayda mooy aay yi nga xam ne day wax ci jihaad yu ci bëree bëree bëri, ci même circonstance ci la koy jànge. Nga xam ne bu muy nekk ci digg guerre bi, mbir yi tar, mbir yi gën a métti, ci lay dalalaat xolu jullit ñi, di indiwaat yenn aay yi nga xamante ne bu ñu defee tadabbur dinañ ci gën a amiwaat ngëm Yàlla ak dëgër ak jom ak ngor ak fit. Déglul aaya boobu, waaye mu ngi ko commencé woon ca kaw, damay bañ mu gudd. Falamma fasala Taaluutu biljunuudi qaala inna Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa gharfatan biyadihi. Oh, ma sha Allah. Xoolal foofu mbokk yi, sun borom lu muy wax. Sun borom dafa wax ni falamma fasala Taaluutu bil junuudi, bi nga xamante ne ni Taalut génn na ànd ak mbooloom ma, ca la wax mbooloom ma ne leen qaala inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Yàlla de dina leen natoo ci rivière, mooy ab dex. Fa man shariba minhu, képp koo xamante ni nag naan nga ci dex gi, fa laysa minni, kooku day bokkul ci man. Waaye nag wa man lam yataamhu, koo xam ne nag musul ci dex gi, fa innahu minni, kooku day moo ngi bokk ci man, illa man igtarafa gharfatan bi yadi, lu mooy koo xamante nag dafa as rek ci asit ci ay baaraamam. Bam leen waxee lool nag moom Taalut, fa sharibu minhu illa qalilan minhum, mbooloo ma day naan nañ ca ndox ma, waaye lu néew ca ñoom moom moo naanul, ñoom ñoo mosul ndox ma. Gis nga, falamma jaawazahu huwa walladina amanu ma'ahu, ba nga xamante ne ni moom Taalut daal dinay jéggi ña nga xamante ne ni gëm nañ Yàlla ànd ak moom daal di jéggi. Ah, ña nga xamante ne dañoo weddi nag daal di naan ca ndox ma def la leen neex. Ñoom ñoo wax ne qaalu laa taaqata lana al yawma bi jaaluuta wa junuudi, tey day déet kàttan, amul benn kàttan boo xam ni danañu ñeel ci ki nga xamante ne ni moom mooy Jaalut ak soldaaram yi nga xamante ne ni moom la àndal. Gis nga, waaye Abu Ubayda déglul, Qaala alladina yadunnuuna annahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Allahu akbar. Lii moo tax ngëm Yàlla, Alquran boo ko tadabbur sa xol da ngay gën a gëm Yàlla. Xoolal Gaza ni ñu tuutee, waaye jom, fit, ngor bi ñu amee, duñu mës a dellu gannaaw, duñu mës a war yonent bi. Chaque jour ñoo ngi défendre seen patrimoine ndax dañ leen tooñ, te patrimoine yonent bi, patrimoine jullit ñëpp la ñuy défendre. Ndax inna awla nnaas bi Ibrahima lalladina tabacuuhu wa hada annabiyu walladina amanu wallahu waliyul muminin. Gis nga, tayib, waaye xoolal fii lu mu bëgg a wax. Mu ni gaa yi nga xamante ne ni ñoom day gëmuñu, ñoom ñoo wax ne laa taaqata lana al yawma bi Jaaluuta wa junuudi, tey déet kàttan diñu ñeel ci Jaalut ak mbooloom mi. Gaa yi gëm Yàlla day am kóolute bu baax ci seen borom, àndoon ak Taalut. Ñoom ñoo ne qaala alladina yazunnuuna annahum mulaaqullah, ñoom ñoo wax ni kam min fi'atin qalilatin galabat, bari na mbooloo mu néew moo xamante ne ni not na fi'atan kasira, mbooloo mu bëree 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 bëri. Waaye loolu nag bi iznillah, mu ngi amee ci ndigalal Yàlla. Wallahu maa sabirin, wallahu maa sabirin, Yàlla moo ngi ànd ak way muñ yi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa laqad nasarakum allahu bi badri wa antumu adilla adilla fattaqullah laallakum tashkurun. Yonent bi ñu néew lañ woon ca Badr, waaye Yàlla da leen dimbale, ñoom ñoo not yéefar yi. Léegi daaru aay yi mel ni Abu Ubayda chaque jour moom la yëkkati, nga xam ne ñoom ak lu mën a xew duñu dellu gannaaw ci défendre seen moomeel. Léegi ku mel nii, jàmbaar ju mel nii, ku taxee position bu mel nii ci lislaam, ay yahud yoo xamante ne nii la tajidanna ashadda annaas adawata alladina amanu al yahud, nga taxaw naan ñoom da ngay kontaan, da ngay bég, da ngay feetu ci deewuk Abu Ubayda. Te Yàlla waxoon ne walan tarda anka al yahud wala nasara xatta tattabia millatahum. Yonent bi la ko wax, kon ñi ko gëm taxul ñuy wax. Gis nga, walamma baradu li Jaaluuta wa junuudi, ba nga xamante ne ni nag léewtoo nañ, waaw, léewtoo nañ ak Jaalut ak soldaaram ya. Mbooloom Taalut daal di nañ léewtoo ak Jaalut ak soldaaram ya. Aaya boobu la Abu Ubayda jàng. Ah, macha Allah, ñu wax ni qaalu rabbana afriq alayna, yow sunu borom, yal na nga tuur ci ñun sabran ak muñ, wa sabbit aqdaamana, yal na nga dëgëral suñuy ndëggu, wansurna, yal na nga ñu dimbale alal qawmil kafirin, ci gaa yi nga xam ne ñoom day dañoo weddi Yàlla. Gis nga, gis nga, gis nga pas-pas bii nag, nga xam ni Taalut ña mu àndaloon ñu néew la, Jaalut mbooloo mu bëree bëree bëri la àndal, te Taalut ñi ko gëmoon sax ñu ci bëree bëri dañoo weddi. Teewul mu ànd ak mbooloo mu néew, mbooloo moom naan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Walamma baradu li Jaaluta wa junuudihi qaalu rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ana lan moo xew? Fa hadamuhum bi iznillah, not nañ leen ci ndigal Yàlla. Wa qatala Daawudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka walxikmata wa allamahu mimma yashaa. Daawud daal dinay rey Jaaluut, Yàlla jox ko nguur, jox ko nubuwa, xamal ko lu ko soob. Sun borom tekke walawla difaau Allahi nnaasa bacdahum bi bacdin la fasadat al ard walakin Allaha zu fadlin ala alaalamin. Bu taxul woon ak gañuk Yàlla ci kaw suuf, nit ñi lenn ci ñoom ci lenn danañu yàq suuf. Waaye gañuk Yàlla mooy dimbale gu muy dimbale tey ji waa Gaza, ñu nekk ñu néew, Abu Ubayda ñu tuuti, ñi leen di jox lekk sax dañ koy baare, ñu embargo leen, lekk mënta dugg, naan mënta dugg, dara mënul dugg. Waaye Yàlla moo leen di kàttanal, di leen di dimbale ci dimbale goo xamante ni yéem na sax ñi jàkkaar lool, ndax pas-pas bi ñu am ci gëm Yàlla. Yàlla di leen taxaw ba li nga xamante ni Israël moom la bëgg muy désactiver leen, daal di indi fa benn génocide boo xamante ni ñoom dañ fay jeex tàkk, daal di jël Masjidul Aqsa di Quds màbb ko, dafa fa seeni caaxaani bopp.
Te boo waxee ñu ne Ibrahim moom suñu maam la woon, wala Suleymaan suñu maam la woon, wala diw suñu maam la woon, pour jël foofu te alors que c'est faux. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima wa ma kaana min almushrikin. Inna awla nnaas bi Ibrahim lalladina tabacuuhu wa hada annabi walladina amanu wallahu waliyul muminin. Gis nga ko, mu nekk lu leer nañ. Yàlla sax wax na leen ne lima tuxaajuuna fi Ibrahim wa ma unzilat tawraat wal injilu illa min ba'di afala taqilun. Nan ngeen di ñëw naan da ngeen di dagg sant ci Ibrahim te Tawraat ak injil wàccul lu may gënnaam, kon xamoo leen ci moom dara, ndax doo leen xelu. Ibrahim ñi gën a yey ci moom, inna awla naas bi Ibrahim lalladina taba'u, mooy ña ko toppoon, waaw, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi, waaye du yéen ñi nga xamante ne ni da ngeen a fetteerlu. Kon loolu suñ moomel la, ñoo ko moom. Ay jullit di xeex chaque jour ngir défendre lu ni mel. Nga ne jullit nga taxaw ne ka leen jiite, kay seen porte parole di joxe discours yi ñuy amee, gën a amee fit, gën a am jom, gën a am ngor, nga naan da ngay am xol bu sedd, da ngay kontaan ci deewam, da nga ciy sant Yàlla, da nga ciy feetu. Moo tax faaw ngeen comprendre le wahhabisme lu nekk ci ginnaawam. Ay yahud pur et dur lañ. Moo tax nitu Yàlla lu màgg màgg ñeme nañ koo saaga. Abdullahi bëgguñu ko, mais Abdul Malik ñoom c'est très bien. Moo mën a tax ñuy bind ay téere, jël mag ñu baax ñi ñëpp caricature leen. Te buuru Makka bii di woote ay boîte de nuit ki soirée yu kenn xamul, kenn ñemewul a yëkkati benn araf wax ko ci moom. Du tweet, du Facebook, du WhatsApp, du fenn, duñ ko bind fenn. Lépp lu mën di def, ñoom dañuy ñaan Yàlla bokk ci alladina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana, doonte la muy digle baaxul, waaye dañ koy topp, dañ koy wax sax ci seen discours yi. Waaye nitu Yàlla yi moom, ñu baax ñi moom, ñuy xeexal islam moom, pare ngeen pour saaga leen, pare ngeen pour xas leen, pare ngeen pour wax lu leen neex ci ñoom. Mbokk yi, doy na waar. Ñii ku leen di considérer, yow yaa ngi ciy caaxaan. Suuf kii rek moo leen xam. Suuf kii moo ne fa haulaai la yaxillu li muslimin an yu'tabira kalaamahum. Yellul ci benn jullit laa la wax, seeni wax multiplier ko par zéro mu jëm poubelle ba. Moo tax waa jooju nekk ci Gàmbi, boo leen xoolee da ngay xam ne ñii ndeysaan dañ leen endoctriner, dañ leen defal lavage de cerveau, nekkuñu fi. Xam-xam zéro, adab zéro, yar zéro. Dañ leen former ci formation boo xamante ne ñoom sax xamuñu ne ñoom ñooy noonu l'islam avant dara xew. Seen discours jullit yi ñëpp lay métti, seen jëf jullit ñëpp lay métti, waaye fépp fu ab yéefar nekk wala fu ab yahud nekk, la ñuy def ak la ñuy wax da leen di neex. Xoolaat leen seen bopp, xoolaat leen seeni toogaay. Aw nit ngeen woo xamante ne nii daal day ngeen waar lool, te itam ay mécontent ngeen, ndax li ngeen fi bëgg a jële ci réew mi, yéen képp ku ci fer ijji ba xam dara ci diine, yéen a ngi jàng ci biir kër mag ñi, ñoo leen jàngal. Rëy dong moo leen jàpp, ak mécontent ak soxor keese moo leen jàpp, dong moo leen jàpp. Waaye nit nan la ko esel di yëkkatee ba mu jege asamaan, mu ne yee moom day damm bantu esel yi. Yàlla xam na ne jël ba moom dong moom moo koy yëg, waaye keneen du ko yëg. Ku toog ci banqaas di ko gor, yow yaa koy yëg. Te yéen a gën a xam ne ak wahabiya du lu baax. Danaa ñëwaat ci yeneen silsila yoo xamante ne ni dinaa leeral taarixu Muhammad ibn Abdul Wahab, ana nan la def jóge Najd dugg biir Makka ak Medine, dëkk yi mu jaar yëpp nan la fa duggee, xalaat bi nan la tasaaroowe, ndax ay yéefar la rey wala ay jullit la rey. Danaa ci ñëw benn par benn, te su ma ciy ñëw référence yi may indi yëpp ci seeni téere lay bàyyeekoo, loolu na leer. Alhamdulilah, dañuy tëjee qasida bi nga xam ni albaaxis moom moo ko def, jagleel ko naar bii di woote woone moom ahlu sunna wal jamaa ci la bokk, donte nag ñoom seen ahlu sunna wal jamaa bi du dëgg. Waaw, du dëgg. Ahlu sunna wal jamaa turu jàmbur la wu ñu sàcc, bokkuñu ci. Ñoom ay mujassima lañ yoo xam ne dañoo tajsiim, jàppe borom bi aw yaram. Doy na waar. Ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmm albaaxis, aar ko, laqal ko boppam fi yàq yeggul, barke Cheikhul Xaddim. Xamaaqatun am gabawa in kunta tafraxu bilmamaati falam takun tadri biman hadama alkiyaana binusrati. Inna alwaqaaxata fi lkalaami bijur'ati nawcu alxamaaqati fi ljunuuni biqabdati. An ayi manhaji sunnatin wa jamaacatin Tataxaddasanna ka waaxidin min usbati almawtu afdalu min kalaami shamatatin fi qatli murxibin kaafirin min quwwati. Law kunta taclamu ma calayka lama takun tubdi alcadaawata li shahidin wa ushrati. Tabban tabban liman sabba almujahida raafican sawta algabaawata lilxatibi binabrati. Daaka almulashamu kaana mawqifa ummatin ضد الكيان ونال أعظم حرمتي. من أنت يا من أنت؟ أين مروءة الإنسان من خلق الحياء والشمعة؟ فأبو عبيدة فكرة وأمانة في نفس كل مجاهد من زمرتي. فأبو عبيدة فكرة وأمانة في نفس كل مجاهد من زمرتي. Kon nag kooku jarul nga koy ñaanal de. Moom idéologie ak doctrine bi nekk ci moom du moom dong, bàyyi na ko ci mboolem ñi ko wër. Bu fi bàyyee ko woon tey, suba keneen remplacé ko. Ana Yaxya Sinwaar, ana Ismail Haniya, anañu, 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 ana Ahmed Yasin ma ko sosoon, anañu? Tey jii ñoom ñëpp gis nga leen dem nañ, waaye teewul relais bi du laal suuf, drapeau l'islam bi du laal suuf. Abu Ubayda sax wax ne ko: wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun, lahumul ghalibun. Abu Ubayda moo kam moo koo xam ni saa wu jàngi alquran sa xol bi dund, nga yëg Yàlla, dégg yonent bi. Ku mel noonu nga xam ne héros la ci lislaam, wahabi yi di ko yéene dee ba ci am mbégte di ci feetu. Léegi nag koo xam ne da ngay araamal gàmmu, di araamal màggal, di dàq yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, boo wëlbatikuwaatee dem ci sa mbokku jullit bu dee nga ciy feetu di ci am mbégte, ndax nee nga lu tax, lu ko waral, nee nga yéen waa ahlu sunna da ngeen di bég ci waa biddaa buñ deelee wala buñ amee musiba wala buñ alkuleeg lu kenn xamut. Yéen wax dëgg Yàlla doo leen ay nit, ah, doo leen ay nit, doo leen ay nit, doo leen ay nit. Wallahi wallahi ñii doy nañ waar. Waaw, képp ko pare pour yaakaar ne wahabi ci am réew dana jur jàmm, yow yaa ngi nelaw. Boo leen gisee may sonn di leeral, di informer nit ñi, di leen xamal lu mel nii moo tax. Gis ngeen imam bi waajooju, du ma wax sax imam, waaw, kooku nekk Gàmbi, nga xamante ne nii xabla salaam ak baada salaam xam ne ko dara ba dara boo rojee xam ko ci diine, mën a taxaw jël kuréel gu toll ne yoonu murit, jël ñëpp tax leen dee dee la Yàlla xam doy na, ba pare nag di leen yéen nag dem sawaraak lu kenn xamul. Te loolu yëpp ci liñ koy teg moom mooy ñàkk xam. Waaye nag Yàlla waxoon ne ko: qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Nañu jàngal ndaw ñi, teel leen a informer, jël suñu responsabilité, nga xam ne ñoom dañ leen di xeex ci xam-xam, xeex leen ci lépp. Su ko defee moom seeni xalaat day mujj nax saay, ndax aw nit lañu woo xamante ni réew mu ñu dugg, nañ leen xool historique bi rek, historique des faits, nañ leen ci dellu. Boo delloo ci histoire nga liir la nga fa gis mooy deret ju ñuy tuur di rey seeni mbokki jullit. Li nga xamante ni ay faits réels la yu palpable yu ñu mën a xool di ko gis fi mu toll nii ci àdduna bi, mooy ñoom ñoo ngi rey jullit ñi, ñoo ngi rey nit ñi, di rey ñëpp, indil ñëpp ay problème. Dem leen Mali, dem leen feneen ak dem leen feneen ak feneen. Ñoom sax dañ koy wax, ñoom dañ lay wax ne fii ci réew mi day am ñuy bàyyeekoo ci ñoom di génn di dem di defi jihaad. Waaw, di génn di dem di defi jihaad. Kon gis nga xalaat bi mooy def lay génnee nga dem Libi wala nga dem Mali wala nga dem ci yeneen réew nga naan da ngay jihaad, comme li leen colonel bi waxoon. Mu nekk pas-pas bu yées boo xamante ne nii ñi amagul doole dañuy saaga nit ñi. Waaw, waaye bu ñu amoon doole dañuy génne arme de. Wallahi wa rabbil kaab, bu ñu amoon doole dañuy génne arme. Moo tax xeex leen daa bokk ci jaamu Yàlla, daa bokk ci topp alquran ak sunna. Ay nit lañ yoo xamante ne nii tur alquran ak sunna bi dañ koy wax nii rek, waaye wallahi aladim wa rabbil kaaba, alquran daa jaar ndar, ñoom jaaruñ waalo de, dañoo nuuru ci biir suuf si te duñu génnaat mukk nag. Waaw, duñu sax duur ñuy gën a nuuru ci biir suuf si, duñu ay nit ñu baax. Te leen nag maa ngi leen koy laaj, ngeen laajal ma leen ko, mooy lan moo tax wahabi yi koo ci xool formule sàcckatu banaana yi ci tool bi moom lay yore, yooyu ci tool yi mooy sàcckatu banaana yooyu. Xool leen leen rek ngir Yàlla, def analyse boobu. Saa da ngay xam ne caay caayu caay caayu xol, caay caayu biir moo nekk ci seen non daal leen a fees dell bay feeñ ci seen jëmm yi. Koo ci ne jàkk sëñ bi, yow moom da ngay bëgg a gedd l'islam. Bu fekkoon l'islam luñ mën a gedd la, da ngay gedd, ndax kooku doy nañu waar. Yal nañu Yàlla def dëgg dëgg yi taalibe Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu koy déglu te koy topp te déglu ay ndigalam di bàyyi tereem. Loolu daal mooy baax baax bi. Mag ñi liñ fi bàyyi.
Loolu mooy Alquran sunna. Ku wuteeg lool ci caaxaan nga nekk. Xayaakumullah, barakallahu fiina wa fikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.